Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa compagnie bu Ndakaaru Njaay daal, ngir xeex nag mbirum délinquance bi nga xamante ne nag jamono bi fës na loolu ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër, lëkkaloo koog ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di élément wu GIGN, waa gendarmerie daal. Loolu nag itam sax moo waral daal ci ab benn opération bu nga xamante ni ñu ngi ko doon def diggante 10 fan jàpp 11 fan ci weeru janvier atum 2025 daal. Loolu waral na nag ñu daal di interpellé 48 nit. Ñoom daal daanaka li ngeen doon itam interpellé rek moom moo di daal juróom benn ci ñoom di ay Guinéen sax. Li ñu yoroon rek moom moo di mbirum drogue di ko jaay. Am tiiram sax ñoom te nag ñoom dañoo lëkkaloo woon rek ngir def ay ñaawteef. Ci noonu itam saa itam nag daal dinañuy jàpp ay oto yu nga xam te ne daal toll na ci 12 oto, seeni ay borom yoruñu woon kayit bay daw guddi. Waaye itam sax ak i moto yoo xam te ne daal itam ñu bëri ñoom sax ci seen ay borom daanaka guddi googee ne def ñaawteef rek moo leen taxoon jóg. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoo takk der daal taxaw nañ teem ngir gën a aar askan wi ci ñaawteef yi nga xamante ni fës na fi loolu fii nii ci diwaanu Sénégal. Dañuy itam dem rek jubali foofee ne ci diwaanu Ndar Géej, daal di wax itam daal faatu juróomi nappkat yu nga xamante ni daal ñoom dañoo daal di génn àdduna samedi bii ñu weesu. Ñoom nag seen gaal sax moo daal di këpp foofee ne ca brèche bu Saint-Louis. Ñoom daal bu nga sukkandikoo nag ci ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di chargé de communication du comité local de pêche artisanale muy CLPA, ñoom daal nee nag loolee li ko andi rek moom moo di ñooñee daal dañoo waroon dem sax jëli ña nga xamante ni ñoo di seen ay mbokk nappkat. Bokk ne dem daal ci la nga xamante ne nag moom moo gën a waral loolee daal, nee nañu ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di nappkat yi daal saytoowuñu benn yoon ak itam digaale yu nga xamante ne nag ñoom waa ANACIM joxe woon nañ ko ngir daal gën a mën a xam ana fan la ñuy dox ak itam ana fan la ñuy taxaw. Ndax nag nee nañ daal jamono bi nekkoon na nag jamono bu nga xamante ne nag géej gi dafa xawoon yëngu lool, waral saa itam nag ñu sampoon ab drapeau bu nga xamante ni drapeau bu xonq la ngir ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di nappkat nag mën a bañ a dugg ci biir géej ngir mbëkk ji. Lu ci mënti am daal nag loolee doomi nappkat yooyu saa itam nag ba tey jii ni daal ñeent ñoom kenn gisu leen, ndax nag ñee nañu ñoom ñii dañoo daal di réer ci géej gi. Ba tey jii daal kenn gisu leen, kenn tegu leen bët. Lu ci mënti am daal, ña nga xam te ne nag ñoom ñoo yor kaaraange askan wi, rawatina saa ña yëngu ci wàllum sécurité bi nag di sapeur pompier, ñu ngi dem di xool ba xam dinañu gis ñooñee ne seeni ay corps ci géej gi nga xamante ni fa lañ daal di des. Lu ci mënti am itam nag jamono bi askan wi daal ñu ngi yaakaar ni daal ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy saytu wàllum kaaraange géej bi dinañ gën a sensibiliser ña nga xamante ni ñoom ñooy nappkat yi xëy dem ci biir géej ngir nappi ñëwaat. Ñu wax itam ci ab accident bu nga xamante ni am na foofee ne ca Kolia Moussala, nekk ci département bu Saraya, ci région bu Kédougou. Foofu nag itam daal nee nañu ab jakarta daal moo daal di mbëkkanteeg benn camion. Camion boobu nag nee nañ sax ka nga xamante ni nag moom moo daal di dawal mbir moomee daal dafa daal di daw, ndax nag itam ka nga xamante ni moo di borom jakarta bi daal toll ci 22 at, moom dafa daal di ñàkk bakkanam sur le coup. Waaye nag nee nañ sax camion bi nga xamante ni daal moom moo andi woon mbir moomee ne di accident bi daal, kookee dafa daal di daw mook apprentim. Ba tey jii nii nag kenn tegu leen bët, waaye nag gendarmerie ibbi na ci am l'enquête ngir xool ana naka la ñuy toppaate mbir moomu ba teg loxo ki def jéye joojee ne. Ñu dem itam det foofee ne ca diwaanu Kaarang, wax ci brigade ba nga xamante ne daal daal dinay jàpp 22 kilo ci chanvre indien, maanaam yamba. Loolu nag ñu ngi ko teg loxo diggante guddi 11 fan jàpp 12 fan ci weeru janvier, waxtu yi 3 heures du matin. Ñoom daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di élément wu lieutenant colonel Ibrahima Ndiaye nag ñoom ñoo daal di itam fexe nag gannaaw intervention daal di jàpp nag ka nga xamante ni moom moo yoroon mbir moomee ne. Liggéey bu am solo boobu saa itam nag mu ngi fay am dip boobu léegi, ndax nag ci fan yi ñu wees rek jàpp nañ fa lu ëpp 20 maanaam kilogramme chanvre indien, jàppaat 100 kilogramme ak itam sax la nga xamante ne nag moom moo di 480 kilogramme bu drogue. Loolu lépp daal dafay dellu si rek ngir gën a aar la nga xamante ni nag moom moo di kaaraange askan wi. Mbirum trafic de drogue bi nga xamante ni saa su nekk rek dafay am terrain fii ci diwaanu Sénégal. Ñu dem itam rek foofee ne nga xamante ni moom moo di ca quartier Sam-Sam 3, nekk nag bërëb bu nga xamante ni daal foofee ne xeexub ñaari mag ak rakk daal moom moo daal di jur kenn ci ñoom daal di ñàkk bakkanam. Loolu itam sax mu ngi amoon daal diggante aljuma jëm samedi. Ka nga xamante ni nag moom moo Cheikh Sy nag moom moo daal di faat sax ka nga xamante ni nag moom moo di magam. Moom mii di Cheikh Sy sax neen daal bi mu jógee fële nga xamante ni moom moo di ca kaso ba yàggul dara. Ñoom ñaar nag seen jafe-jafe nee nañ sax yàggu na lool, ndax nag ku nekk ci ñoom daal sa moroom mu ngi la doon tëkku, rawatina sax nga xamante ni nag moom moo di Cheikh Sy mi nga xamante ni moom moo daal di faat magam bii nii di Moustapha Sy. Lu ci mënti am daal nag mbir mi jamono bii nag mi ngi ci loxo yoon, ndax moom mi nga xamante ni nag moom moo faat mag ji daal nañ koy jàpp. Moom sax itam ay dëkkandoom ak sax ña nga xamante ni nag ñoo dëkk ci kër ga daal nee nañ moom mi yàgg naa tëkku ka nga xamante ni moom moo di magam joojee ne di Moustapha Sy mu daal di faat. Seen wajur bu jigéen sax itam nag jamono bi ànd ak xol bu jeex, ndax moom daal nee na mbir moomee yàgg naa am ci kër gi, ndax nag ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Sy daal mayul woon jàmm benn yoon ki nga xamante ni moo di frère am. Moom yaayam sax itam nag dem bay naan. Léegi nag bëri na loolu ci diwaanu Sénégal, waaye dem sax noonu itam la bëree fa nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu bitim réew, ndax nag itam foofee sax am na ci kenn ko nga xamante ni daal ab Sénégalais la bu dëkkoon foofee ne ci diwaanu Maroc buy wekki turu Ibu. Moom itam daal nee nañu benn xaritam, benn bakkan bu nga xamante ni ñoom ñaar ñoo doon ànd suba ngoon, guddeeg bëccëg, moom daal itam la daal di jëm paaka rek mu daal di faatu. Itam njabootu ka nga xamante ni nag moom moo faatu nag jamono bi ñoom itam am njàkkare tiis, ndax jàpp nañ ko daal dañu doon wax Sénégal, waaye léegi nag daanaka sax mbir mi fépp la ci diwaanu Sénégal. Lu mel ne itam sax daal di xew ci diwaanu Thiès kaay, di ab benn maçon boo xamante ni moom itam daal ay manœuvre, maanaam ña nga xamante ni ñoom la jëloon mu leen di liggéeyal, ñooñee sax ñoo ko daal di dóor ba mu dugg dans le coma. Hôpital régional bu Thiès nag foofee ne la daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi mu ngi am semaine bii ñu weesu ci diwaanu Thiès kaay. Lu ci mënti am daal itam nag kookee daal di génne àdduna, nee nañ sax bàyyi na ci ginnaawam ay njaboot yu sew sewaan yu nga xamante ni nag ñoom ñi jamono bi am njàqare tiis, ndax sax ku ci gën a mag daal daanaka amul sax 8 at. Mbokk moom mi nga xamante ne nag moo gën àdduna nag jamono bi ànd ak njàqare tiis daal jàpp ni que nguuru Sénégal dina leen dimbali ci yoon ba nga xamante ni ñu def jëf jooju mën leen corriger. Borom xam-xam yi nag itam sax jàpp ni que nag mbir mi nag jamono bi dafa bëri am sax itam nag ko nga xamante ni nag moom ab sociologue daal jàpp ni nag Sénégal dafa mel ni daal dañoo wàcc la nga xamante ni moom moo di seen ànd, ndax daal nee nañu la nga xamante ni moom moo xewoon ci penc mi moo fi xewtu, lu mel ni sax daanaka toog waxtaan ak itam sax ñu bokk ndeeg bàyyi di diisoo ak waxtaan ci seen ay mbiri àdduna. Waaye nag léegi sax daanaka lu mel ni ay téléphone portable ak télévision nag moo dem sax ba daal di itam nag arraché nit ñi la nga xamante ni moom moo di seen yaram buy daw ci seen diggante. Beneen mbir itam la ñuy daal di wax itam rek, wax itam mbiru la nga xamante ni moom moo di pôle judiciaire financier bi nga xamante ni daal daanaka biñ ko taxawalee ak léegi yàggul loolu. Nag itam sax jamono bii nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kuréel googe nag, gannaaw lëkkaloo ba nga xamante ni nag lëkkaloo nañ ko ak itam ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa CENTIF, di cellule nationale de traitement des informations financières nag, loolu itam sax moo nag daanaka jot nañu ci ay maanaam dossiers yi nga xamante ni daal ci seen ay borom dañoo daal di luubal la nga xamante ni moom moo di xaalis Sénégal. Loolu nag daal gën gaa gàtt rek toll na ci 125 milliards nga xamante ni nag seen ay borom daal dañ ko luubal dugal ko ci mbirum escroquerie, mbirum détournement ak yi ci aju. Waaye lu ci mënti am daal nag mbir moomee nag jamono bi dafa war a leer naññ. Lu ci mënti am nag ka nga xamante ni nag moom moo di Birahim Seck nag bu Forum Civil daal, moom li mu jàpp rek moom moo dak mbir mi dafa war a gën a mën a leer, ndax nag neen daal transparence boobee daal li ñu war a njëkkee rek moom moo di daal ñu fexe itam ba 1000 milliards yi nga xamante ni moom ilimaanu joori ñi waxoon na ko ci campagne bi nga xamante ni moo ko doon def ngir yootu lii di as majorité foofee nekk ci Assemblée nationale nag. Moom nee daal jamono bi ana 1000 milliards yi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon wax. Lu ci mënti am daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Birahim Seck daal nee na il faut que nag ñu daal di ibbi ay l'enquête, jéem a xool daal ba xam ci koppar yooyee nga xamante ni ñu ngi ko doon tudd ana la ñuy def ba feeñal ko, ndax nag itam jamono bi askan wi daal ñu bëree bëri soxla nañu mbir moomee ne. Ba tey itam rek ci mbir moomee sax itam nag ka nga xamante ni nag moom moo di Farba Ngom di ab député, ab bataaxal sax daal di génnoon, ñu bëri naan sax moom mi di Farba Ngom dañ koo daal di wóolu nag daal di itam sax fexe daal ba ñu bëgg a dindi la nga xamante ne nag moom moo di mbalaanu kiir laayam ci réseaux sociaux yi nag. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di Farba Ngom turam fesoon na ci loolu, waaye itam sax moom mi nga xamante ne nag nee na yëgul benn yoon ab convocation, yëgul benn yoon itam daal ab itam doxalin bi nga xamante ni dina tax ñu daal di muri lii di mbalaanu kiir laayam ngir itam ñu mën koo déglu. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di Farba Ngom daal li mu wax rek moom moo di amul benn ragal, waaye itam sax amul benn tiit bu nga xamante ni daal dina ko def ci mbir lu nga xamante ni daal daf ko concerné wul. Ci ay jege ñaayam sax itam nag jàpp ni que nag mbir mi mbiru politique la, ndax nag ñu bëri sax demoon ba naan tey jii ci altine ji moom Farba Ngom ñu ngi ko doon déglu rek ci mbiru la nga xamante ni daal mbirum njuuj njaaj la. Waaye nag moom député bi di Farba Ngom daal daal dina weddi mbir yooyee ne ba mu set wicc. Ci fàttal nag itam daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di kuréel googee daal jamono bii nee nañu li nga xamante ne nag jot nañ ko jàpp ci ay njuuj njaaj yu nga xamante ni daal suñ koppar la toll na.
Na ci 125 million. Di xaarandi rek ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw njuuj njaaj jooje yëpp ngir delloo Sénégal seen ab koppar. Mbokk yi, mu ngi noonu, amati mbégte ak kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Amati mbégte, kontaante, waaye itam nag di leen jox di daje suba ak jàmm ci seen revue de presse nag. Waaye mbokk yi, duñ yem ak yéen foofu nuñ ko defee bis bu nekk rek. Gannaaw seen revue de presse nag, tegal leen det la nga xamante ni moom moo di seen fait divers bis bi. Ku ne xam ne nag démb ci suñu ay xibaar junjoon ñel leen ni que nag am na koo xamante ni sénégalais la, mi ngi ci diwaanu Maroc, dañ ko daal di faat. Loolu nag itam saa fexe ba ñu amal leen kàddu ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay jegeñaaleem ngir ñëwaat ëmp naka la mbiri demee. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Bon, actuellement fu ma tolloo nii, mënu ma ci wax dara loo xam ne kii na foofu, parce que affaire dama bett ma tëdd fi vendredi ci guddi, maa ngi wax ak moom ci guddi vers 11 heures minuit. Léegi dimanche à 3 heures ñëw ma ñu ne dee na. Bon, léegi amul ma benn information. Sama doom yabal naa ko foofu mu dem beneen mu foofu beneen wax ma benn information. Lu moo tax mënu ma wax yoo xam ne bu sori. Non, am na xaritam yoo foofu, mais toujours mënu ma leen information parce que ñooñu yëpp dañ buuree, dañ jooy rek di jooy. Man xaaral ma bàyyi leen ba sama doom bu defee démarche bu mu tëralee di suba wala gannaaw suba dana ma wax résultat clair. Mais actuellement le matin bi sax laaj naa ko, mu ne ma joxe nañ police, ñu dem police, mais dem na corps bi mu ne il faut yoon ñu enquête ba kii loolu noonu la quoi. Yi bu am na 25 ans yooyu, ah, 28 à 26 ans. Du non, xale bu ndaw la, xanaa gisoo photo xale bu ndaw ci magam ak kii ñooy morom, xale bu ndaw la.
Lan nga jot a jàpp ci moom loo xam ni diggante?
Am na benn doom. Parce que am na sax daw ñëw fii après 3 jours, affaire bi dem mu delloo moom ak sama doom yoo liggéeyam. Waaw, parce que fii ak fale bokkuñ. Waaw, bon, pays arabe la, fii Sénégal la. Bu dee Sénégal fii mun nga am ne, mais arabe yi xam nga ñooñu seen problème day kii. Bon, xanaa booy bi mu xam la lay di foofu. Voilà, parce que kii la bokkande ak baay, ñi xaritam lañu. Waaw, c'est pas.
La Ousmane Ngom, man xaritu papam laa. Nekk nañ ay ati at. Ibou suñu kanam la juboo juddoo. Xale bu baax la, xale bu yaru la. Lépp li papam bëgg ci moom vraiment da ko daan defal, di ko taxaw bu baax a baax a baax ak di taxawu yaayam. Lépp lu mu liggéey, bu lu mu néew mu tuuti, lépp da ko koy mu ngi ko koy taxawoo. Lépp lu war ci moom mu ngi ko doon def. Yëf nag métti na trop. Bëggoon naa wax wax ju gën a ëpp lii, mais comme que nii la situation bi demee te vraiment Ibou moom, ñëpp dëkkandoo yëpp xam nañ ne xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu loxom set la vraiment. Kon nag ñoo ngi ko ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko suñu Borom xare àjjana. Ña fa nekk ak ñi nekk fii ñëpp, ku fa dem da nga naan Ibou daal vraiment xale bu baax la. Ña ko fa fekk gis nañ ne moom liggéeyam rek, wàcc liggéey, ñëw këram, jeex na. Loolu daal moo doon kiyam. Moo tax yëf yi bett ñu lool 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 lool. Non, ah, loolu rek lañ ci xibaar yooyu rek lañ fi amagum. Xibaar yooyu rek lañ fi am. Am nañ kenn ku dem foofu nag, mais ba tey amagul yenn information yoo xam ne yenn condition la demee. Xam naa ne dañ ko boom daal la ñuy am. Waaw, mais yenn kii, yenn information yu ample yooyu ba tey amaguñ ko. Voilà. Non, ba tey wax dugun ko ci gars yi. Ñoo ngi ci, xam nga, affaire assassinat, xam nga dafa laaj processus bu gudd la quoi. Waaw, ba tey amaguñ yenn information yu ample yi. Waaw, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Loolu kay yooyu bëgg nañ ko, loolu yëpp bëgg. Waaw, mais quand yi, ah, saafara si xanaa état bi jël ay mesures am, indiwaat peine de mort, parce que affaire yi nu mu mel léegi dafa, c'est récurrent quoi. Waaw, chaque jour boo déggee information am na ku nu rey fee, ay ñii ñoo bokk ndey ak baay, am na ku nu fa jam feek yooyu. Violence bi daal dafa ëpp. État bi war na cee jël ay mesures. Waaw, war na cee jël ay mesures, bu ko defee jàmm ñëw. Mais bàyyi nii comme ça nit ñi mel ni ay bàyyi ma jam nañ diw, rey nañ diw, ainsi de suite. État da cee war a jël ay mesures, bu ko defee jàmm am, nit ñi bokk. Waaw.
Waaw, Seynabou rakkam laa, ñoo bokk ndey ak baay kay. Xanaa metti rek, tis bi kay metti rek. Yëgoo feebar, yëgoo dara, jékki-jékki rek ñu ne buum nañ ko nii ci zéro. Waaye ki ko def te Yàllaa ko ëpp doole. Teg nañ lépp ci loxo Yàlla. Ñu ngi ñaan nag yoon def liggéeyam, ndax ñun mënuñ cee sori, mënuñ cee wax dara. Xanaa nekk ak nakar rek.
Sa mag boo bokkal ndey ak baay, ba mu fi ñëwee sax yàggul, ñu xëy rek woo la ne la boom nañ ko. Waaye Yàlla baax na, nañ teg lépp ci loxoy Yàlla. Mu jam la paako ginnaaw, waaye reyul Ibou kese de, Sénégal la rey, àdduna la rey, monde entier la ki def def ji def ko. Waaye Yàlla baax na, nañ teg lépp ci loxoy Yàlla. Instant yi nag ñun mënuñ cee wax dara, nañ bàyyi rek yoon def liggéeyam.
Bon, lu ma bett franchement nag, parce que bu ma yëgee nii dama am benn sentiment boo xam ne bon, parce que jour boobu noonu si lendemain bi sama yaay laa woon quoi, dama amoon benn xew ngénte. Léegi nag mu ma doon ni pour ma envoyé xaalis, da doon dem si xew bi. Léegi nag même pas 5 minutes ma envoyé xaalis, 5 minutes ma woo ko, ma dégg mère bi di jooy. Mu ne ma koy laaj lu xew quoi, mu ne ma Ibou moo gaañu. Dama coupé téléphone parce que tellement que affaire nu ma bettee. Mais par la suite moo magam bi, ma ne ko Ibou laa dégg dafa décédé quoi, la moo ko dal? Ma ne ko dafa feebar, mu ne ma non non, dara jotu ko. Avec mu ne ma lan la, mu ne ko neen dañ ko jam quoi. Kii booy mi raxam yëpp man maa leen di kii ay daal. Non, kooku moom daanaka kooku xaw ma ko nag franchement, mais bu ma déggee ñu ne kooku moo ko jam, ah, def na lu ñaaw trop. Man xaw ma ko di personne, xaw ma ko nag, man Ibou laa xam. Te xaw ma maanaam doomu aadama tey jii ak problème boo mënta am, du nii lañ ko mën a régler quoi, di jam ay doom, di jam nit quoi. Malgré nag xaw ma lu ñu jotee nag, mais maanaam solution mënoon ngaa régler ah beneen façon, mais pas pour ay tiim doomu aadama di ko jam. Te kooku de il avait benn espoir boo xam ne si famille bi amoon nañ ñu bëri dañoo yaakaaroon si moom. Parce que Ibou tey jii da ngay gis maanaam am ñu bëri Maroc seede bi, gars yi bëri ñu fay nekk moo leen di accueillir, moo leen di dalal, parce que tellement que nu mu fa meloon, xam nga genre nit ñooñu noonu. Parce que on peut dire que Sénégal ñun ñoo perte quoi. Parce que ñooñu noonu, imagine yow doomu aadama yi doon jàppale, ñu fay ñëw mu leen di dalal di leen, xam nga loolu mënoon na ko si bañ a fekk. Mais comment ça, man affaire man franchement dafa ma touché, dafa ma métti trop wallaahi. Non, kooku moom daanaka kooku xaw ma ko nag franchement, mais bu ma déggee ñu ne kooku moo ko jam, ah, def na lu ñaaw trop. Man xaw ma ko di personne, xaw ma ko nag, man Ibou laa xam. Te xaw ma maanaam doomu aadama tey jii ak problème boo mënta am, du nii lañ ko mën a régler quoi, di jam ay doom, di jam nit quoi. Malgré nag xaw ma lu ñu jotee nag, mais maanaam solution mënoon ngaa régler ah beneen façon, mais pas pour ay tiim doomu aadama di ko jam. Te kooku de il avait benn espoir boo xam ne si famille bi amoon nañ ñu bëri dañoo yaakaaroon si moom. Parce que Ibou tey jii da ngay gis maanaam am ñu bëri Maroc seede bi, gars yi bëri ñu fay nekk moo leen di accueillir, moo leen di dalal, parce que tellement que nu mu fa meloon, xam nga genre nit ñooñu noonu. Parce que on peut dire que Sénégal ñun ñoo perte quoi. Parce que ñooñu noonu, imagine yow doomu aadama yi doon jàppale, ñu fay ñëw mu leen di dalal di leen, xam nga loolu mënoon na ko si bañ a fekk. Mais comment ça, man affaire man franchement dafa ma touché, dafa ma métti trop wallaahi. Mais maanaam man lu ma koy constaté maanaam si d'une part si ñàkk éducation la wala si xaw ma lan daal, mais dafa doy waar trop trop trop. Loolu nag état war na si jël ay matukaay. Ay kur rey nit ji nañ ni rek rey ko nii ci affaire yaa ma neex te du mujj fenn. Mais imagine yow ki nga rey léegi parents ñooy perte, yow ñu rey la, mais malgré di nga tëdd, mais tëdd boobu noonu xam nga après maanaam yow nit ko nga rey loolu, est-ce que parents dinañ ko mën a jotaat ak njëriñ bu mu leen mën a amal? Yow après yow nga toog nice pépère quoi, après dara du xew, ñu tëj la nii nii nii, loolu dafa yomb trop. Mais en tout cas daal lu may wax rek, mais nañ parents nañ xoolaat seen xale itam, nañ xoolaat seen éducation quoi, parce que ay rey nii noonu du solution, te jamono ji ma dafa bëri trop trop franchement.
Ñu ngi leen di masawu.
Waaw, ñun koy instant nii franchement nag am nañ lu ñu metti trop. Ibou nit ku baax la woon, gis nga am na ñu yaakaar si moom seulement ay raqam yi, parce que moom au moins moo tane woon sax, moo ngi doon fat yenn tur yi, mais franchement nag métti na trop, wallaahi métti na de.
Comme lu ñëpp wax ci moom rek, te maam olof danaan maam lu ñaar wax ci nit rek dëgg la quoi. Ibou nit ku baax la, waaw, suñ grand la quoi. Waaw, ndax maam su musaan ñëw rek nu mu gàtt gàtt dina la andi loo xam ne tey jii maam duñ ci gis sa bopp. La ñuy école football ba si raxam bee ñooy ànd guddeeg bëccëg, fu muy entraîné tey Ibou moo koy fay, waaw.
Tur bi nan la?
Seydou Goudiaby.
Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Jërëjëf.
Am nañu naqar nag ndax suñu doom yi ña nga fa, ñoom la ñu yaakaar, bu weesoo Yàlla ñoom la ñu yaakaar. Waaw, ñu dem reyal ñu ko noonu, am nañu naqar trop, te rey na famille nag, famille la rey. Waaw, nañ ñu dimbale nag ña fa nekk, ñu bàyyi leen, may leen jàmm, Yàlla defal leen jàmm ak ka fa nekk ak ñi ñu fay fekk ñëpp. Waaw, am nañu naqar nag, waaw.
D'accord, nga ne rey na famille. Loolu
Waaw, famille, rey na famille, maanaam ñi nga xamante ni famille la, parce que bu weesoo Yàlla moom la ñu yaakaar. Waaw, bu weesoo Yàlla moom la ñu yaakaar, ndax Ibou am Loxoom daawul jóge fii, fàttewul yaayam, fàttewul baayam, ay rakkam ak ñëpp, magam ak ñëpp, kon nag moom la ñu yaakaar, waaw.
Loxoom daawul jóge. Ngeen gis ko Ibou màgg ba ni muy demee Maroc di daan doole, nan ngeen ñu mën a wax ci moom?
Wallaay, Ibou baax rek lañ mën a wax si moom, ak am jàmm, am respect, Bëgg mag ñi ñëpp. Ibou bañul kenn. Ku ñëw Maroc, Ibou moo lay dalal. Xam yaay kan, bëgg famem, bëgg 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 dëkkam. Waaw, ñun daal suñu xol fees na, mënuñoo wax, waaye daal bàyyi nañ lépp ak Yàlla. Waaw, merci beaucoup.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyee ne nga xamante ni jege ñaale xale bu góor bi di Ibou wax nañ ko. Mu nekk nag mbir mu doy waar, mbir mu daw yaram. Waaye daal Sénégal nag jamono bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ak muy Sénégal ci biir réew mi ak bitim réew sax, ña fa nekk ñëpp daal daanaka seen xel delul. Ndax nag buñ demee ba nit di jël moroomu nitam, rawatina ab Sénégal, di jam boppam wala itam sax di jam mbokkam laa ko mën a waxee, loolee doy na waar lool. Li des nag moo di ñuy waxtaan suñu biir rek itam, kilifa yi gën a ñaax, gën a dollante, ndax nag bu ñu matul daal kaay yi dina gën a doy waar, dina gën a garaaw. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Amati mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Ni ñu leen ko waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñu envoyé seeni ay fait divers ci 77 631 25 79, numéro Thiès Info, wala 77 618 62 08, wala itam sax 75 525 52 16 ngir itam jot ñu. Yooyu yëpp itam daal nekk numéro yu nga xamante ni mën ngeen cee jokkoo ak ñun ngir gën a am ay leeral ci suñu ay xibaar. Mbokk yi, dina ngeen jëf, di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allah.